Ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñuy dugal, ngeen abonné ci Gueuweul Noble TV, seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné.
Ok, asalaamaaleykum mbokk yi topp saa su ne. Nii la waa kër Serigne Massamba àndandoo génn ci dal bi dem jubale ci baas bi. Gis ngeen délégation bu am solo bi ñu def noonu ñu dugg see. Serigne Bara Diène nag, Serigne Bassirou Diop imam, Serigne Moustapha Diop, Serigne Abdou Samad ak moom Serigne Talla ak Oustaz Sall mi nga xam ne mooy def waxtaan wi. Kon yéen ñi topp saa su ne rek, lii moo doon Massalikul Jinaan. Kon bu leen taaxeerloo, ñu indi leen waxtaanu Oustaz Sall, Cheikh Sall mi mu indi Serigne Massamba Diop Sam loo am solo, waaye jëmm ji ñu tudde bis bi di Serigne Mourtada moom Cheikh Massamba Diop Sam. Kon lii mooy waxtaan, kon déglu leen Serigne Cheikh Sall te ànd ak kër gi di Gueuweul Noble TV.
Xafidahu llahu wa raa. Di ko ñaan suñ borom defal ko tawféex, guddal aw fanam, may ko ak wér, ba lépp yéene liggéeyal lislaam. Noonu lañ koy ñaanale kilifay diine yépp fu nu mën a nekk, waaye di wàcce nuyoo bi ak ziar bi ba ci ki nga xam ne tey moom la ñuy xoolee Cheikh Massamba Diop Sam ci kaw suuf, muy Cheikh Abdourahim Diop, moom itam di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Di siyaare mbooleem njabootu sëñ Massamba Diop Sam fu nu mën a nekk, waaye di siyaare itam mbooloo mi nu fi fekk, moo xam ñi fi dëkk wala ñi fi dikk. Di ziyaar daayira Xidmatul Xadim bii nga xam ne ñoom lañu fekk si fii tey, ñu nekkal ci sëriñ bi di yaatal liggéeyu sëriñ bi ci ay jàngale ak ay xamle. Te loolu liggéey bu am solo la, yaatal lu baax lu am solo la. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy def xajjatul widaa ba def discours am bu am solo boobu nga xam ne gàttal na boole lépp loo xam ne Yàlla yónni na ko ci 23 at. Yonent bi tëggu keroog ci discours am boobu ba mu noppee, bokk na ca liñ ca déggee: ballighu anni walaw aaya, fal yuballigh minkumul shaahidu alxaaiba. Ku fi nekk te dégg li may wax, nga jottil ma sama jotti sama yo sama woote bi. Wax nañ ni keroog am na saxaaba yoo xam ne delluwaatuñ seen kër, foofa rek lañ demee seen yet gàddu di dugg ci àddina bi di jottali woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dee dem leen. Kon yaatal ak jottali ak wattu ndonoy mag ñi lu am solo la. Lii la is yu bàyyi tahta sajara. Loolu xam ngeen li muy tekki, waxtu bi moo gàtt, waaye ci xam ne ni Cheikh Mouhamadul Mourtala boroomu jagle la, Sëñ Touba radiyallahu anhu dafa def fi aal ci aaya ji mu doon bind, daal di wëlbatiku jox la tur bi, bind ca kéet wa Mouhamadul Mourtada. Moo tax suñu borom jagleel ko ngërëm. Mu nekk koo xam ne nekk na fi ba jóge fi, ñu bari ci doomu aadama yi xamuñu ko, ndax ak wayafam, ndax ak taalibeem, ndax wàcce gi nga xam ne wàcce woon na ko boppam ba boo ko gisee buñ la néewul kii ci njabootu sëñ Massamba Diop Sam la bokk, doo ko gaaw a xam. Waaye suñu borom nag mooy def loolu. Bu demee ba war a feeñ ci nit ñi, ba nit ñi bëgg cee jariñu nag, suñu borom ne daa leen ko doon xëllintoo, Waaye kii di ko fi yàgg, ndaxte lekkoon moo waral bi mu toogee xilaafa 1979, 80, 82, mu wuy ji boromam. Ndax nit ñi toll nañ ci booba ci dimension bu yaatu ci xam kan mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada. Dëkk bi ubbeeku, nit ñi di jóge fenn fu nekk, lépp lu ko waay ñaan ci lu baax mu may la ko. Da wax dëkk bi ñaari atam yooyu yaatu na ci yaatuwaay boo xam ne yéem na ku dul ku ko xalaatu. Ñu tàmbalee dundal mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam ni ko sëñ Massamba Diop Samb bëggee woon, mu yaatu ba tund bépp, ba àdduna bépp di fàq di ñëw di màggal si. Waaye suñu borom ne jëmm ji ma leen baaxe, xamu leen ko woon, yéen a koy waaj a xam, jël naa ñu man fi may daaneele ci loolu, ñu man koo tënk ci la borom xam-xam ba waxan ba sëriñam ba Nizaamul Mulki génnee àdduna, ci génn àdduna gu doy waar. Mu bind ñaari bayit ni: kaanal wasiiru nizaamal mulki lu'lu'atan yatimatan saaqaha arrahmanu li sadafi tabdu walam taaraf il ayyaam qiimatuha faraddaha xayra maasufin ala sadafi xarfan bi ak. Mu ne Nizaamul Mulk dafa nekkoon jësi doo xam ne jësi wurus la, su borom tëggal ko mbar ma gën a sell, daal di koy jekki-jekki baaxe leen ko, indil leen ko, xamu leen dayam. Suñu borom rocci waat jësi te delloo ko ci mbaram. Kooku mooy Cheikh Mahamadul Mourtada, yàlla na ko Yàlla fayal. Ah, xëy na ay mbokk dinañ ci dellusiwaat ci ni mu gën a yaatoo. Kon li waral bis bi mooy bis bi ñu tegal Khombole Sëñ Massamba Diop Sam ci capital bi.